Nga toj sa cottu ndey, jàpp xale yu jigéen ñi di nax.
Papaam lay saaga.
Ci gën a nendu ay Gambien la ñuy doon.
Papaam lay saaga ndey noonu.
Ay mbokk naan di xam nañ ci dara. Li may wax nii, ñi la jege xam nañ ci dara. Te pareeguma ak yow, Papis de. Pareeguma ak yow. Sama téléphone damay dajale preuve yi ma Sama live teg lépp benn par benn, benn par benn, benn par benn.
Papaam mooy Papis Fall.
Yow tojal sa cottu ndey.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Ma ñëw ci benn vidéo boo xamante ne ni injustice la bu ñuy xeex, boo xamante ni dañ ko teg suñu benn jigéen. Yaakaar naa yéen ñu ci bari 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 jot nañ, gis nañ ci TikTok bi ay photoom muy circuler, muy suñu jigéen bii di Gagne Siri Fall. Mu am koo xam ne si ni daf ko accusé à tort, tëj ko ci kaso bi. Li tax ma ne daf ko accusé à tort mooy def benn xeex boo xamante ne nii moom ak magu Gagne Siri ñoo ko doon xeex ci TikTok bi. Xeex boo xam ne si nii yàgg na, depuis 2021 la ñuy xeex. Gagne Siri yoonam nekku ci, mais pour atteindre ki nga xam ne si moom lay xeexal tax mu teg plan wam ba yóbbu ko ci kaso. Ànd ko nag ak benn adjudant wam boo xam ne si nii adjudant Sonko lañ koy wax. Kooku moo ko yombalal mbir mi ba mu yóbbu, ba mu gonfler dossier ndaw si ba dugal ko ci kaso bi. Dinaa expliquer affaire yi ni mu demee. Magu Gagne Siri Fall, yaakaar naa ñi ko xamul, ñi ko déggut sax Sénégal bariwut. Ñu koy wax Rox. Rox mooy magu Gagne Siri Fall. Doon xeex ak benn jigéen bu ñuy wax Nafissatou Fall, mais ci TikTok bi Naaru lañ ko xamee. Naaru Karma, boo defee Karma da nga ko gis TikTok, ku dugg def Karma di nga ko gis. Kooku la Rox joteeloon ci TikTok bi, ñuy xuloo, ñuy tafante, saagante. Naaru saaga yaayu Rox, Rox saaga yaay, saaga jëkkëru Naaru, Naaru taf yaayu Rox bi nga xam ne si dafa gaañu jouru dëjëm, mu taf jëkkëram. Ñu ne ci xeex boobu, ne ci xeex boobu, ne ci xeex boobu ba Naaru xëy suba ñu ñëw ci TikTok bi ne am na ku ñu arrêté. Ndax lan? Dafa am ñeenti nit ñu ñëw këram, agressé ko, taal ko, taal këram. Fekk ne boobu nee na mi ngi ëmb ba am 5 weer. Léegi nee na nag ci ñeent ñoo ñu ñëw këram, kenn la ci xàmmee ndax dafa mas a gis photoom ci groupe WhatsApp. Rox dugal ko fa ndax ñoom dañoo àndoon ay dañoo bokkoon groupe WhatsApp. Mu ne foofu la gisee woon photoom, moo tax da koo gis xàmmee ko, ndax kooku dafa am ay njañ, affaire yooyu noonu. Léegi ñaari góor ak ñaari jigéen ñoo ñëw këram. Mu ne bi ñu ñëwee ci kër gi, nee na dañoo fëgg. Déglu leen bu baax li may wax. Nee na joxe turu rakkam bu jigéen ne ñoom la. Nee na rakkam bu góor moo leen tijjil. Nee na bi mu tijji daf ne kokkan la, ñu ne ko Aminta. Aminta rakku Naaru la. Babacar mooy rakku Naaru bu góor bi nga xam ne moo doon tijji bunt bi. Am na 23 ans, xaw ma 22 ans. Kooku naka la def ba xàmmeewul baatu Aminta, bañ ne ko man la Aminta rek mu tijji bunt bi. Naaru nee na bi ñu tijjee bunt bi, dañoo jël Babacar, poñe ko, dugal ko ci duus bi, tëj ko fi. Nee na moom muy génnee ci duus bi bi mu doon sawee, nee na salle de bain am. Nee na ñu jàpp ko ne ko sama yaay ji ngay, suñu yaay ak suñu papa ji ngay taf, xamoon nga ne dinañ la localiser, dinañ nangamtaan. Nee na ñaar ñu góor ñi nga xam ne ñoo àndoon, kenn ki moo ko bëggoon a violer pour ñu filmer ko. Léegi ci loolu, nee na bi ñu ajee robam dañoo gis ne dafa ëmb. Nee na ñu ne wóo bi dafa ëmb, kii duma ko laal. Nee na mu daan ne ko nangam taanal ndeyam. Nee na daal di wis ci néeg bi, daal di taal, ñu daal daw génn, tëj ko ci néeg bi. Léegi nee na doomam bu góor mi ngi woon ci néeg bi à côté. Non, affaire bi dafa reetaan la quoi, tellement que dafa terre à terre. Nee na doomam bu góor boobu alee ko mu ñëw jéem koo sauver wala nangam nangam, dafa jël téléphone yaayam. Nee na woo papaam ja nekk ca Suisse ne ko am na ñu fi ñëwoon, agressé nañ sama yaay ba taal nañ néeg bi, sama yaay ci biir néeg bi. Nee na mu ne ko daw, papaam ne ko dawal woo dëkkandoo yi. Nee na mu am ñum woo. Bi mu ñëwee Moom nee na dëkkandoo yi bi ñëwee, bi ñu ubbi bunt bi, nee na moom ci la noppee xam lu xew, maanaam dafa xëm, ci la noppee xam lan moo xew ci jamono ji. Nee na ñu jël ko yóbbu hôpital. Nee na moom hôpital la yeewoo. Mais am na vidéo boo xam ne si nii moom moo ko filmé wane ko. Vidéo boobu noonu mi ngi wane dëkkandoo yi bi ñu ñëwee ci néeg bi, bi ñu ñëwee ci kër gi, daaji néeg ba ñëw ci kër gi, Babacar mi ñu fatoon ci douche bi mi ngi taxaw. Maanaam moom mi xam moo doon filmé vidéo boobu di wane lakk-lakk yi, dëkkandoo yi naan booy bi yéen fu ngeen nekkoon, affaire yooyu noonu. Moom mi xam nee na moo doon filmé. Lu garaaw, ku dugg ci internet da nga gis lépp. Léegi nag mu ànd ak adjudant boobu noonu, ñu convoqué benn jigéen bu tudd, su ma juumul, Olga. Kooku la njëkk a convoqué. Kooku dem, biñ demee kooku ñibbi na këram. Ñuy woowaat ndaw sii nga xam ne moom lañ teg ci béréb muy Gagne Siri Fall. Gagne Siri nee na ci jamono jooju dafa am ñu ko doon woo di ko menacer ak di ko saaga. Nee na moo taxoon buñ ko woowee ne ko police, ne ko dik ñoo la convoqué, mu yaakaaroon ne maanaam ña ko doon woo ndax ñoo joteeg magam ñoo continué di ko woo. Ndax moom bu leen fàtte dafa mere woon magam jooju noonu, doonu ñoon tuddante, ndax xuloo bi mag ji di xuloo ak naaru moomu ci internet bi ñuy taf yaayam, da cee mere woon magam jooju di Rox. Yaakaar naa nag ki nga xam ne juboowu leen, kooku du la yebal ngay dem di agressé kenn. Léegi nag biñ ko woowee ñëwul, adjudant Sonko boobu moo ko woowoon téléphone. Naaru moo lijjanti numéro téléphone Gagne Siri Fall jox ko adjudant Sonko. Naaru wax na ko, moo lijjanti tamit turu Gagne Siri Fall, ndax daf koo wéef, dafa lijjanti ci keneen ku mu xamoon ne xam na Gagne Siri Fall. Kooku la ko ne damaa bëgg a jënd ay yére aar ci Gagne Siri, yére Baye Fall, ndax Gagne Siri loolu lay jaay ca monument de la Renaissance. Gagne Siri kooko woo Gagne Siri ne ko dafa am ku bëgg ay yére aar. Gagne Siri ne ko jox ko sama numéro, mu jox ko numéro, mu wéef ko 100 francs. Ci la am turu Gagne Siri Fall dëggantaan, ndax boo wéefee nit tur bi dëggantaan day ñëw. Ci la am tur bi dëggantaan, mu jox ko adjudant bi, bind seen loolu noonu ba jàpp ko. Mais li ci doy waar mooy daf ne woon Gagne Siri dafa ñëw ak ay rasta, mais biñ jàppee Gagne Siri ba pare, ndekete Gagne Siri daggoon na ay rastaam 2 at ci ginnaaw. Kon yaakaar naa rastamaan boobu ñëwoon kër naaru wër te mën a doon Gagne Siri. Teewul adjudant Sonko moom jàpp na Gagne Siri ba chargé dossier am, ba jébbal ko procureur, ñu di ko bañ yóbbu, bañ defee rek Gagne Siri ba yóbbu ko instruction. Gagne Siri ma nga instruction. Léegi nag mu am beneen tournant bu am, ndax dañ ko doon joobee ci TikTok bi, di ko joobee ci TikTok bi ba Babacar muy rakku naaru bi nga xam ne ñoo bokk benn papa dégg affaire bi, turam bi di génn, turam bi di génn, mu woo yaayam. Yaayam mi ngi Angleterre, ne ko damaa dégg histoire boobu ñuy wax, ñu ne dafa am kuñ ci jàpp. Yaayam ne ko waaw. Mu ne ko histoire boobu amut, naaru moom moo tëgg scénario boobu, ñun la ko defloo. Man maa jëndi woon baygon bi nga xam ne moom la naaru taale kër gi, man na xaw ma luy baygon. Mu ne ko naaru man la ko yónni woon, maa ko jëndi woon, mais daf ñoo waxoon nañu dafa am ku nekk Allemagne ku tudd Rox, kooku daf ko bëgg a créer ay problème, bala mu ko créer problème nag moom dina ko créer problème. Babacar wax yaayam loolu. Yaayam nag def ay pexe ba jëlee Babacar ci kër gi pour Babacar mën a wax dëgg gi. Yaayu Babacar Gambien la. Mu def ay pexe ba Babacar jóge foofu dem Gambie. Dem Gambie, mu dugg ci appel bi. Babacar papaam mi ngi États-Unis. Ñu def appel à trois, Babacar, yaayam ak papaam. Baayam laaj ko, mu wax. Bi mu waxee ne naaru lii lépp moo ko tëgg, mais dara amu ci, kenn ñëwul ca kër ga, agresseur ñëw fa, dara ñëw fa. Man maa dugal sama bopp ci duus bi, maa tëj sama bopp ci duus bi, ndax loolu la ñu waxoon ma def ko. Ne daam doomam daf ko waxoon ne ko na dem ci néeg bi ci wet gi, su déggee am ay bruit ci kër gi mu woo papaam. Maanaam moom moo tëggoon loolu.
Li lakk gi am ci kër gi nag, li ci gën a doy waar mooy lakk gi, rideau yi ci kaw rek moo lakk. Ay rideau rek moo lakk ci kër ga, mooy xaaju rideau. Bi Babacar waxee loolu papaam, papaam daal di woo naaru, daal ne ko li nga tëgg tam ne ca kër ga, damaa bëgg doomi jàmbur jee nga fat, ñu waxtaan ak mbokki Rox yi, ñu génnee xale bi, donte day am liberté provisoire sax nañ ko génne. Rox ne ko duma ko def, damay dem ba à jusqu'à bout, lu ma am jël. Mu woo jëkkëru Rox ca siis. Jëkkëru Rox ne ko lan moo tax ngay gëm Babacar te munoo gëm Nafissatou Fall muy naaru? Papa ji ne ko ginnaaw loolu la kon bàyyil, man xam naa ni may def. Daa di lijjanti numéro Rox, munu ko woon a am nag. Jiji bi nekk ci patriote yi, Jiji moo ko boole, moom moo xamante paa bi, Jiji moo ko boole ak Mama Diatta. Mama Diatta moo boole Rox ak kooku. Bi paa bi mu jotanteeg Rox, da ko ne sa numéro sa avocat yi laa soxla. Mu jox ko avocat yi, mu jox ko avocat yi, mu wax leen liy dëgg. Paa bi nag dafa am benn maire boo xam ne si nii moo ko dugal appel, dugal ko TikTok, muy wax en direct. Paa bi wax histoire bi en direct. Loolu metti Nafissatou Fall muy naaru. Mu taalal papaam live, papaam bi ko jur nag laa leen wax. Xaaral ma diktal leen li mu wax papaam ci live, ngeen déglu ko.
Jabar jugu si yow, loo lekk bi nga nekkee Sénégal nekk Papis Fall.
Papaam lay waxal nag, papaam bi ko jur.
Loo lekk suba ba ngoon jot naan nga la ko yónnee. Bilaay seede Yàlla, loo lekk suba ba ngoon jot naan moo la ko yónnee. Yow doomi xaraam bi toog nga ne yow man ngay yàq, loo lekk suba ba ngoon jot.
Papaam lay saaga de.
Paawu gigolo nga, ay jigéen ngay wër ñoo xam ne dañoo am dara, nga doxaan leen, xam nga di lekk seen xaalis. Yow xam nga li ma la wax bu baax, on se connaît très bien.
Papaam la.
Yow xam nga li ma la wax. Barki dem boo njaay, balaa nga fee jóge di dem Amérique, bagage yi nga sàcc si Gambien bi nga takk, bi nga xamante woon si féeri bi, bagage yi man mii nga yëkkati micro onde bu mag jaay ma ko. Ma ne la man sa doom ma ñëw jàppale la si sa problème ba tëjuñ la si kaso bi, nga yëkkati micro onde di ma ko jaay. Nga ne ma non, ma yoruma xaalis temps yi, jox ma dara rek foofu. Ma yëkkati 30 000 jox la, jël micro onde boobu sax xaw ma tama sax fu mu fi xaw ma dama ko maye, xaw ma bu mag. Ma jël micro onde bi yóbbu sama restaurant, utiliser ma ko parce que courant bi li mu doon jël dafa bari. Nga toj sa cottu ndey, jàpp xale yu jigéen ñi di nax.
Papaam lay saaga.
Ci gën a nendu ay Gambien la ñuy doon.
Papaam lay saaga ndey noonu.
Ay mbokk naan di xam nañ ci dara. Li may wax nii, ñu la jege xam nañ ci dara. Te pareeguma ak yow Papis de, pareeguma ak yow. Sama téléphone damay dajale preuve yi ma Sama live teg lépp benn par benn, benn par benn, benn par benn.
Papaam mooy Papis Fall.
Yow tojal sa cottu ndey. Yow ngay irresponsable.
Xaaral ma jox leen beneen.
Yow lan moo la génne sa kër papa? Sàcc lañ la jiiñ. Kaw la gee, lan moo la fa génne? Sàcc lañ la jiiñ. Nga liggéey Senelec, ñu dëgg sa ndey jiiñ la sàcc.
Papaam lay saaga de.
Ñu dëgg bu ma kenn woo, ñëpp laa yemale nag, yaay ak jëkkër ak lépp laa ci yemale, mais ñëpp dagg yóbbu. Papis, da nga bëgg mu ñaaw, eh day gën a ñaaw. Di nga xam ne maa la gën a réew, maa la gën a sadik.
Papaam lay waxal.
Maa la gën a sañ. Yow sañoo. Bàyyi bu la jur abandonné la, bàyyee la ak sa yaay. Xool.
Musula abandonné.
Daal du couche du dara.
Musula abandonné.
Ndayam.
Musula abandonné.
Nga toj sa cottu ndey, jàpp sa jabar ji di ko xoolal, di ko fen guddi ak bëccëg, di ko triande guddi ak bëccëg, di takk jabar di fase, di takk jabar di fase, di takk jabar di fase. Te jabar yi nga fase yépp takk suuf nga leen takk. Ñuy jàpp sa jabar ji nekk Angleterre toog di la muñal, di ko xas. Nga jàpp toog ak ñoom di ko xas. Yow tojol sa cottu ndey, yow Papis Fall.
Papaam lay waxal de, papaam mooy Papis Fall.
Boo doon góor dëgg, nga nekk kilifa, doo toj sa cottu ndey.
Doy na, ndax wax ji daa ñaaw torop. Papaam lay waxal, papaam ji ko jur nag laa la wax. Moom lay daggal saaga ndey yu ñaaw yooyu noonu. Moom Nafissatou Fall, ñu naan ko naaru karma. Ndax lan? Dafa teg plan ba tëj ci doomi jàmbur. Papaam génn wax dëgg gi.
Ne c'est pas vrai. Mu mere papaam, génn taalal ko live, daggal ko saagay ndey yu ñaaw yi. Lii la def, lii la def. Te nag dafa am ginnaaw, ndax am na plainte yu bari yu nekk foofu noonu, yu nekk ci yoon ndax moom. Mais plainte yi saa bu demee du aboutir, du mujj fenn. Am na fa 11 plainte yoo xam ne saa bu demee du mujj fenn. Moom ndaw si mu am ku ñu wax adjudant Sonko bu nekk dik, moo ko doon jàppal tànk. Ndaw si nag ndaw su am fit la, ndaw su capable, ndax dégg naa enregistré woon na benn procureur bu sant Fay ku nekk Mbuur. Ndaw si mas na koo enregistré, dafa capable. Léegi nag ginnaaw dëgg gi feeñ na, ka nga xam ne si mooy témoin oculaire bi génn na wax, ñuy prêter attention wu justice sénégalais. Ndaw si nga xam ne ma nga ca kaso ba, te moom leen rek la tooñee, mooy dafa bokk ak Rox, dafa bokk ak Rox ndey ak baay, loolu rek moom la tooñee. Ñi ko fekk kaso ñëpp seedeel nañ ko ne moom boppam sax kenn du ko gis, ndax sell gu mu sell, yiw gu mu sell. Nee nañ foo ko gis day wérd, sol lu yiw. Ñi nga xam ne fekkante nañoo moom kaso ñëpp loolu lañ wax, loolu lañ ko waxal. Ba ci Nogay Kara bi nga xam ne si nii moom lañ mujj a jàpp, moo mujj a génn, loolu la ko seedeel. Nee na kooku yiw rek la def. Ñi ko fa fekk ñëpp loolu lañ ko seedeel. Ñi ko xamoon avant muy dugg kaso tamit loolu lañ ko seedeel. Nee nañ moom monument de la Renaissance ba nga xam ne si fa la nekk, moo liggéey ci xaalisam tabax fa jàkka. Nee nañ daaray Serigne Saliou yi nga xam ne si ñoo ne ci kii yi, nee nañ dafa daan dem di toggi ji, di toggal donga yi, taalibe yi. Nee nañ moom ci yooyu la ko Yàlla xiir, maanaam Baay Faal la quoi, Baay Faal la, Baay Faal la, nit ku sell. Ñi ko seedeel ñëpp loolu lañ ko seedeel. Magam bu góor dem na ba di ko seedeel ne ñi ma bokkal ñëpp moom laa ci mën a jël sama loxo dóor ci kaamil ke ne jànq la, ndax mosu leen a présenté sax góor, musta dugal góor seen kër. Ay mbokkam seedeel nañ ko ne boo toogee ci wetam di jëw sax day jóg dem, maanaam nga toog ci wetam di tudd nit day jóg dem. Kon kii nii yaakaar naa deful dara kaso. Barki démb magam bu góor dem na émission Balance Pape Ndiaye, mu seedeel ko fa ay seede yu rafet. Pape Ndiaye nag dafa wax nag man loo xam ne moo ma jaaxal, ndax Pape Ndiaye daf ne Kañ Siri Fall téye wuñ ko kaso pour dossier bi, dañ koo téye pour protéger ko, ndax ginnaaw am na ñoo xam ne nee nañu daf leen a attaqué, agressé leen ak yooyu noonu, dañ koo téye pour protéger ko. Mais protéger nit yóbbu ko kaso ba tey jii nii mu def fa 2 mois 12 jours, loolu ban façon protection la? Ban façon protection la? May woo nag procureur de la République. Waa léegi injure publique moom xanaa daa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Xanaa ñun waa Pastef ñoo ko moom, ndax naaru mii toog nekk Sénégal, làqatuwul, demul fenn, mu toog ci internet daggal papaam saagay ndey yu mel nii, daggal papaam saagay ndey yu ñaaw yii, ba léegi kenn inquiété wu ko. Loolu war naa leer. Gars yi, foofu laa yemale vidéo bi ba beneen yoon. Lépp lu ci beesaat naa leen ko indil, incha Allah.